Xibaar yi ci RFM.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Benn waxtu jot na, ñu jukkil leen xibaar yi. Li ci gën a fës, am na drogue bu ñu jàppati ci waax yu Sénégal, lu ëpp 800 kilogramme cocaïne. Bateau bi ko yore woon taxawal nañ ko, ña ca ne woon ñu teg leen loxo. Grève bi yenn ci ay transporteur nekkee ci fan yi, xalif général des Mourides mu ngi ciy dox tànki jàmm. Syndicat yi grève la wolu fële ca Poroxaan ngir waxtaan ak ñoom. Ba fii nag grève bi di wéy ca Fatick moom, woto yaa fay daw, woto yaa fay daw dañoo yokk paas yi. Bu dee ca Touba moom, saret yaa wuutu oto ya ci tali bi di daw diggante Touba ak Mbacké. Tension politique bi ci Sénégal jaaxal lool njaatigéey liggéeykat yi. Dañoo jàpp ne développement mënul am fu jàmm amul. Tey lañu ko xamle ci bi ñuy lancé PAP 3 bi. Biti réew daañu ci ànd ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram Malal Diagne Junior, gis-gis ak RFM la ñuy jeexalee wax ci programme yi ci njàng meek njàngale mi. Sabab li nag tey la ñuy màggal bés bu ñu jagleel wàllum njàng mi, fekk élèves ya ca Mbuur di sàkku ñu xoolaat seeni programme.
Barthélémy Ngom.
Abdoulaye Diop moo fare ci machine yi. Mbokk yi, nuyu nañ leen, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Ñu wax ci drogue bi nga xamante ni jàppati nañ ko ci wax yu Sénégal, lu ëpp 800 kilogramme cocaïne. Bateau ba ko yore woon taxawal nañ ko, ña ca ne woon ñu jàpp leen, ñu ngi ci loxol yoon ci jamono ji. Daañ di dellusiwaat ci sunu yeneen jotaayu xibaar. Ñu dem ca Casamance ak fitna wafa jàppale ne nag faction bu César Atoute Badiate dafa xaajaloo ci ñaari camp. Camp bu nga xamante ni daal dañoo ne lànk ne duñu daal di xaatim accord gi ngir mën a wéer ngànnaay, ak beneen camp boo xamante ni daal li ñu bëgg mooy accord boobu ñu xaatim ko de daal di ko jëfee. Loolaa tax faction bu César Atoute Badiate mel ni lu tas ci jamono ji. Lii nag mën a andi ay gàllankoor ci xaatim gi war ñeel accord de paix gi ñuy war ngir jàmm am foofu la ca Casamance. Firnde gi ci mujj mooy benn ndaw bu dëkk ca commune bu Santhiaba Manjack, dañu ko enlevé ci week-end bi dem ba léegi nag police ak gendarmerie ñu ngi koy wër waaye gisaguñu ko. Ñu bëri jàpp ne nag boo moytuwul lii dafay gën a nasaxal jàmm ja ñuy wut foofu la ca Casamance. Njàngatub Lamine Ba.
Mbir la bi nga xam ne képp kuy gëstu ci wàllu wutum jàmm ji ci Casamance xamoon nga ko, waaye li nga xam ne jot naa xew Santhiaba Manjack dimanche tax na ba loolu ñu gën koo dëggal. César Atoute Badiate di chef de guerre bi, li nga xam ne jox na ko kàddu nguur gi ngir fas yéene waxtaan ak moom ngir ñu mën a teg ngànnaay ci suuf, du ñëpp ñu nekk ci kaam ñoo ci ànd. Li safaan ak loolee sax, am na ñi nga xam ne ñoom dañ ci mer jamono ji ba beru. Bi César Atoute Badiate signé ba léegi li nga xam ne moo di processus de dépôt des armes ak état bi te ñu amaloon ko fa nga xam ne nag moo di Guinée Bissau. Ci ay xibaar yi nga xam ne jot nañ koo taataan, ndaw bi nga xam ne teg nañ ko loxo fa nga xam ne nag moo di Santhiaba Manjack, ay ñi nga xam ne dañoo àndoon ak César te tey ñu wuute loolu gis-gis ak moom ñoo amal li ni mel. Li ko weesu, ñu ngi ñoo xamal ne sax jamono ji ñooñu nga xam ne weddi nañ kii di César Atoute Badiate dañoo taxawal seeni base bopp, fas yéene wéyal li nga xam ne nag moo di seen taxawaay ci li jëm ci wàllu indépendance Casamance. Ci ay xibaar yi nga xam ne jot nañ ko ba léegi, am na tension bu méttee métti bi nga xam ne dox na sax diggante jamono ji ñooñu nga xam ne tey weddi nañ kii di César Atoute Badiate ak ñi nga xam ne fas nañu yéene bokk ak moom, ànd ak moom ci li nga xam ne moo di wutum jàmm ji. Loolu tax na ba fu mu toll ni am na ñaari camp sax yi nga xam ne taxawal nañu, bi nga xam ne ñu àndut ak César Atoute Badiate taxawal nañ ko, ak ñi nga xam ne ñoo ngi bokk ak moom gis-gis ba léegi fas yéene ànd ak moom ci li nga xam ne moo di wutum jàmm ji ci Casamance. Loolu tax na ba jamono ji ñi nga xam ne ñooy gëstu bu baax a baax wutum jàmm ci Casamance jàpp nañ ne bu ñu moytuwul dana tax ba li nga xam ne moo di recomposition bu ñu doon njort ci MFDC ñu amal ko, ndaxte base Sikum ñaari lieutenant yi fa nekkoon, ki di Compas Diatta nga xam ne moom jamono ji dafa bokk gis-gis ak César Atoute Badiate ba fekki ko, li wuuteeg moom kii di Adama Sané moom taxawaayam mooy fexe ba wooy li nga xam ne moo di xeex bi fekki na ñi nga xam ne ñoom ñoo wuute gis-gis jamono ji.
Ak César Atoute Badiate, opération de sécurisation yi nga xam ne nguur gi amal na ko, liñ ci namoon mën nañ ne lu bëri jot nañ ko. Waaye nag li nguur gi war a bàyyi xel mooy tension bi nga xam ne dox na diggante César Atoute Badiate ak ñi ko weddi tey mën naa jur beneen njeexital ci wutum jàmm ji. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu wax ci mbirum Sweet Beauté. Ousmane Sonko, dégg ngeen ko barke démb, nee na daal du dem wuyu ji chambre criminelle yi ngir atte am. Loolu nag dëggal na ko kii di secrétaire national bu yore wàllum communication bi ci Pastef, moom El Malick Ndiaye, moo nekkoon gan ak RFM matin ni ki tey ji. Yokk na ci ne loolee même bu ko Sonko nangu woon sax, ñoom ñi ànd ak moom duñu ko nangu benn yoon. Ñu teewlu ko, kàddu yu mu dénk Georges Déthié Diop ak Babacar Fall.
Fi ñu yem léegi ci dossier bi mooy comme ni ko président Ousmane Sonko waxee, yegg nañ ci terminus.
Te loolu mooy tekki lan? Du ma dem.
Yegg nañ ci terminus, dafa leer nañ.
Au début de l'affaire, Sonko dafa ne woon ne dama yàkkamtee dem procès. Tey gii nii terminus, qu'est-ce qui a changé entre temps?
Hey, dafa am solo parce que yaakaaroon nañ ne dossier boobu buñ ci defee instruction ba pare, wax fa dëgg Yàlla ak li feeñ ci dossier bi yépp, mbir ma day ferenkulaayu.
Waaye ñàkk Ñàkk dem tribunal nag moom jaaduwut.
Waaw, non, dafa ndànk. Babacar Bass Gueye ak i ñoñam, bu seen pexe sotti woon, président Ousmane Sonko ba mu njëkkee wuy ji lañ koy taxañ. Looloo nekkoon seen programme.
Nañ dem ci àtte bi kay.
Babacar, dama ne xanaa ñun dañoo kannasu. Yow mën nga ñëw dossier boo xam ne wóorul woon sax génn gendarmerie, ñu fexe ba mu génn section recherche.
Pourquoi mu ne woon ne procès la yàkkamti?
Mais parce que dafa yaakaaroon ne justice bi lu mu nasax nasax nasax, xanaa évidence yii nii bu ñu ko tegee, maanaam rapport médical, tous les témoins, je dis bien. Waaye si li gën a neex mooy ndaw si moo àtte boppam ak ay audio ak ay discours am, moom moo leeral yëf yi. Donc loolu yëpp ñu teg ko ba pare, ñi nga xam ne tudd nañ leen mu leer ci dossier bi, waa ji dégluwu leen wala bu leen di déglu ñaari question bàyyi leen ñu dem. Rapport d'enquête bi ñu teg ko ci table mu établir le complot, wax li Bass Gueye def ci dossier bi.
Mais xam nga
dossier bi noonu président Ousmane Sonko su bëggoon dem ci procès bi, ñun ñooy bañ ak sénégalais yi.
Sëñ Malick, yow itam.
Gis nga, mbir mi dafa nekkatul diggante Pastef ak Macky Sall wala président Sonko ak Macky Sall. C'est devenu une affaire nationale, une affaire du peuple sénégalais. Est-ce que lire ngeen réquisitoire bi procureur di wax? Nee na Adji Sarr li mu wax yépp dafa jub kocc yanu maana. Waa sénégalais yi atte nañ loolu ba pare, moom mu wax loolu, ngeen bëgg ñi dem ci loolu.
El Malick Ndiaye bokk ci communication bu Pastef. Waa plateforme Sénégal bi ñu bëgg, ñoom itam nee nañu Sonko moo yey bañ a dem, ndaxte bukki bi dañuy day bañ bukki ba màttoon Karim Wade ak Khalifa Sall matt ko. Ca Mbuur lañu ko xamle, di wéyal nag seen i mobilisation. Ñoom waa plateforme Sénégal bi ñu bëgg, taxawal nañu sax seen bureau ba ca département ba. Ndeye Mati Dieng.
Seenuk ànd ak Ousmane Sonko mbir la mu ñuy dëggal ba léegi. Waa kuréel gi di Sénégal bi ñu bëgg ne duñ ci dellu ginnaaw. Cheikh Tidiane Dièye.
Jàppale di apporter soutien bu amul app, soutien bu wér, soutien bu wóor, soutien bu kenn dul laam-laamee à notre frère et ami Ousmane Sonko ci lii nga xam ni moo ngi ko jàkkaarloo ak régime de Macky Sall bi nga xam ni yëkkatiwul benn pexe bu dul faagaagal ko.
Ñoom ñi le bokk ci kujje gi gis ne yoon dafa lajj ci anam gi mu war a àttee Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Cheikh Tidiane Dièye.
Justice bi, boo teggee yoon wi justice di jaar ak sart yi nga xam ne ñoo ko ànd déggoo, teg ko fële def lu la neex, askan wi am nañu droit opposé wu ci loolu. Te lii instruction amu fi. Nañu amee juge d'instruction bu leen ko yóbbul en procès, noonu la ñuy wute juge buy ñëw juger ko, donte du am preuve bu nit mën a teg loxo, dana xëy yëkkati loxoom ni je condamne Ousmane Sonko à nangami année. Loolu rek lañ ci wut.
Ndeye Fatou Ndiaye Blondin bokk ci Sénégal bi ñu bëgg di sax sàkku ci nguur gi mu daal dee leeral sénégalais yi anam gi ñu yoree xaalis bi ñu defoon ci Covid 19 bi.
Gis nañ tamit ne que am na fu ñuy jaxat-jaxatee suñu alal, am na fu ñuy pasar pasaree xaalis bi, te ña ko def kenn dara du leen ci fekk, kenn du leen teg benn daan. Buñ ko jéemee sax comme li assemblée jéem a def fan yi ne dañuy ñëw càmbar ministre yañ ca wax, yañ ci tudd seen tur, ñu ne leen déet, kenn du leen laal, yéen yem leen seen place.
Ngir waajal élection présidentielle bu 2024, Sénégal bi ñu bëgg daal dee taxawal ab bureau départemental fii ci Mbour, boole ceeg di woo képp ku bokk ci ñoom ñu daal dee ànd ngir mën a jàmmaarloog kii di Macky Sall. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Tension politique bi ci Sénégal di jaaxal na lool nag njaatige liggéeykat yi. Dañoo jàpp ne développement mënul am fu jàmm amul. Tey lañu ko xamle ci bi ñuy lancé PAP 3 bi. Seydou Nourou Ba.
Mouhamadou Bamba Diop moom directeur général planification ak politique économique mu fi jox nag li nga xam ne mooy yoon ya ñu bëgg a jël ngir wutali PAP 3.
Plan national de développement ak PAP bi ñu war a waajal. Mu war a ñu war a xalaat ci 5 ans yu 5 at yu ñëw, naka lañ koy defaree, naka lañ koy loolu.
Li yëpp rafet na, waaye nag climat bi jamono jile ne mu tàngee ci wàllu politique, nañu jàpp ne du tax ba Sénégal suqaliku, waaye tamit muy am li ko neex ci wàllu koom-koom. Adama Lam moom moo jiite CNES.
Loolu yëpp ci jàmm rek la mën a am. Donc jàmm jooju nag Képp koo xam ne rek am nga ci kàddu, war nga cee dugal sa loxo pour que mu sax ci biir réew mi. Développement mënula am bu jàmm amul. Beneen turu développement sax tubaab dafa wax mooy jàmm. Loolu ñun ñëpp war nañ ko xam ne bu ñu bëggee yëf yi gën a avancé, ñu am résultat yi ñu ci sopp, il faut que waxtaan am, il faut que dal am, il faut que Sénégal ñor ñëpp.
Noonee la directeur exécutif bu Club des investisseurs gise yëf yi. Abdoulaye Ly dafa gis ne dëkk bu ne am na lu ñuy wax risque pays. Ñay investir seeni koppar foofee la njëkk a xool ndax jàmm am na fam déet.
La seule évocation di wax ne Sénégal fan la toll, loolu déjà c'est négatif, parce que ku xamul du dugg, ku am xaalis nag bu amul du dem foofu. Ñun tey fu ñu toll nii am na interrogation yu bëri, te loolu yëpp day indi un tassement, mooy investissement bi du yokk, au pire un recul de l'investissement.
Lii di ay gàllankoor yoo xam ne buñ sukkandikoo ci secteur privé mën naa nasaxal koom-koomu réew mi, jaaree fa nasaxal développement bu Sénégal. Waaye terewul nguur gi moom ñu ngi wéy di jàpp ne émergence dafay daal di am 2035.
Xalif général des Mourides moom jàmm ko tax a jóg. Noonu la woo mboolem syndicat yi transporteurs yi nga xamante ni dañoo nekk ci grève ngir waxtaan ak ñoom. Ci subaak léegi ña nga ca Poroxaan ngir waxtaan ak kilifa gi ngir rek jàmm am dellu si. Su ko defee syndicat yi mën a yëkkati seen mot d'ordre boobu leen, ndax nit ñi sonn nañ ci. Mohamed Ali Mouba.
Démb waxtaan bi yàggoon na lool, waaye syndicalistes yi ak gouvernement bi d'accord ñu. Moo tax tey jii xalif général des Mourides woo na kon syndicalistes yi ngir ñu wuy si ko. Daje bi nag 11h lañ ko programmé. Ñu war a gise ak Serigne Mountakha Mbacké ca Porokhane.
Ablaye Sow, chargé des relations extérieures bu l'Union des routiers du Sénégal, secrétaire général bi di Gora Khouma, parce que moom woo nanu en tant que sunu sëriñ, en tant que kilifa goo xam ni bu problème amee ci réew mi ñoom dañ leen di déglu, sunu kilifa yooyu. Kon bu fekkee woo nanu, def na li ko war. Ñun tamit bu nu ko soxlaa pour dem waxtaan ak moom, def nañu li nu war, parce que ñun ñëpp ci réew mi la nu nekk, réew mi rek moo nu ñor.
Fu mu toll nag discussion yi commencé na, waaye xamuguñu lan moo fay tukkee. Nu mëntamel xam nañ ni discussion yi diggante état Sénégal ak syndicalistes yi ba léegi nii d'accord ñu ci 23 mesures yoo xamante ni état bi jël na ko ngir réguler secteur transport bi.
Nit koo xam ni nag état boo xam ne lu mu la wax midi balaa 1 heure, 13 heures mu génn ci loolu, kon kooku yaakaar naa ni lépp lu ñuy waxanteeg moom lu leer lay doon. En tout cas bu ci à globalité man ñun amagunu dara, loolu moo tax ñu maintenir sunu grève.
Léegi mu mat une semaine depuis que intersyndical des transporteurs routiers commencé seen grève boo xamante ni ngir reculer loo gouvernement bi jël ay mesures ngir wàññi l'accident yi ci circulation.
Mohamed Ali Mouba. Ca Touba moom, chauffeuru car yi nga xamante ni ñoom la ñuy wooyee Mbàkke Touba demuñu woon grève, waaye nag dañoo xëytee rek ne ñoom dañuy dem grève ni seen morom. Loolu nag tax askan wa fa nekk sonn lool. Fi mu ne nii nag charrette yi ñoo jël yoon wa di yóbbu nit ñi diggante Mbàkke ak Touba. Mu mel ni nag seeni bamba ñoom charrette, dawalkatu charrette yooyu seen bamba ma ngay maase. Pape Mbaye Diaw.
Ngir ñu dem doxi seeni soxla, nit ñi daw wutali charrette yi. Li ko waral nag mooy chauffeuru Mbàkke Touba yi danoo mujj rek daal di sóobu ci grève bi nga xamante ni transporteurs yi décrété nan ko. Moussa Diop moom dawalkatu charrette la. Jamono ji nag dafa yeb ba fees daal di jubali yoonu Mbàkke.
Léegi amee taxaare rek ndànk-ndànk rek, ñun dañoo fi nekk gun nii taxale ndànk-ndànk rek, li yéen njëg pepp rek.
Fu ko soriwul dara, Xadi Njaay di njëkkante yéeg ci benn charrette gannaaw ba nga xamante ni toog na lu yàgg gisul lu ko yóbbu. Moom nag fi mu ne nii nee na jafe-jafe yu metti la ñuy dund ba tax muy sàkku ngir rek grève bi ñu mën koo jeexal.
Metti na trop wax dëgg. Dugg fii Mbàkke Tuuba wàcc ko tey maa ngi saret lay dugg. Waaw, métti na loolu moom. Waaw, jeexal ko wax dëgg Yàlla, ndax client yi gisa ko bii ki amul oto fii bu gisa saret bi dugg nii métti na moom wax dëgg Yàlla.
Prix transport yi commencé yokku.
Marché la wala garage? Marché ah. Marché 300 boo amee 200 demal.
Modou Dia di ko mettitlu.
Ñun dañoo gërëm maa ngi xaar lu ma yóbbu. Yokk nañ ko kay 900 francs. Gis nga, dégg nga kii naan 200 francs, te saret bi 200 la ñuy yóbbu. Ñëw doy na waar waaw.
Fii ci Touba nag, oto yi ñuy wooyee Mbàkke Touba ñoom fi mu ne nii nag danoo sóobu ci grève bi nga xamante ni transporteurs yi décrété nan ko. Loolu ba moo waral fu waay jëm charrette ngay mujj jël. Charrette yooyu nag commencé yokk paas yi. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Pape Mbaye Diaw, ni paas yi yokkoo ca Touba noonee la yokkoo ca Fatick. Foofu moom gis woto sax dafa gis woto buy daw dafa jafe, ndax chauffeur si dañoo gaare seeni woto, lal seen basang, teg seen ataaya, jàpp seen jàmbur. Ñu ne nag yeneen chauffeur yi dawit war nañu def ñi ñoom, su ko defee xeex bi gën a am solo. Muy nag loo xamante ni ña bëgg a tukki ñu ngi koy mettitlu bu baax, ndax dañuy toog diir du ñu gis woto. Aminata Goudiaby.
Ci boori gare routière bu Fatick nag, ñu bëri lañ fa fekk ñu war a tukki. Ñoom nag ñu jaaxle loolu. Ñenn ñi Ñaaxaar la ñu jëm, ñi ci des Jaxaaw, ñeneen ñi war a dem Foundiougne. Soriwul nag, waaye paas bi fi mu ne, chauffeur yi clando yi nga xam ni fi mu ne ñoom ñooy daw, dañ ko yokk bu baax a baax. Cheikh Ngom nag tantam la àndal, ñu war a dem Foundiougne.
Place 2500 la laaj, 2500 Fatick Foundiougne. Waaw, yokk nañ ci 1500 quoi. En temps normal kii la quoi, 1000 francs la. Sama tata bi Dakar la jógee, man bu jógee Mbour, ñu daje foofu noonu rek. Mbour Fatick rek 7000 lañ fay. Oto moom amul, particulier rek ñooy daw. Instant moom war nañ xool lu ñu war a def quoi pour résoudre problème bi.
Mu yor doomam ci loxo bi, soxna si nag mel ni ku sonn. Moom itam dafa jàpp ne prix yi ñu fixé dafa jéggi dayoo. Moom Jaxaaw la jëm, nga xam ne diggam ak Fatick daanaka tuuti rek la ëppee 20 kilomètres.
Foo leen di dem nii ngeen di?
Jaxaaw.
Waaw, dem ñaata?
1500. Seer na moom.
Ci biir gare routière bi, bu fa duggee tekk tekkaaral nga fay nemmeeku ay chauffeur nag toog ci basang di naan ataaye. Ñoom li leen metti mooy seen moroomi chauffeur yi nga xam ne dañoo bañ ne duñ topp ci grève bi. Ibrahima Faye moom chauffeur de bus la.
Kalando bi amul droit transporter ci oto boo xam ne du yoon muy transporter. Loolu demalul réew mi kanam. Te damaa xam ne grève baaxul, mais ñu mënuñoo taxaw di taxawloo suñuy morom yi mbaa ñuy yàqate. Mais bu ñu sañoon ñëpp taxawandoo, kenn dootul bouger, ndax bu ko defee maanaam suñ grève dina am sens. Mais ñii buñ toogee, ñii di daw, boo xoolee daal doy na waar daal.
Ci Fatick nag, grève transporteur yi, ñu ëpp ci chauffeur yi topp nañ ko. Mu nekk coono bu mag ci aji tukki yi. Jaaykat yi nga xam ne nag ñoom ñoo nekkee itam ci côté garage bi, fii mu ne seen liggéey dara doxatu ci. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jaaykat ya ca Kaolack it naka noonu, seen dara doxatul. Ñëpp ñu fay baana baana daal nee ñu fan yii ñu nekk ci grève daal sonn nañ ci lool, ndax mën ñu gis benn marchandise. Ba tax ñu ñuy sàkku ci autorités yi ñu def seen kéem kantan ba ba am déggoo seen digganteeg ñiy grève. Fatou Mbow suñu correspondant.
Bërëb bu daal di set wecc, yenn ci ay woto ñu daal di leen yi gaare ci trottoir yi. Lii moo nekk ci gare routière bu Kaolack. Grève illimitée bu transporteur yi nag di wëy di gàllankoor ñenn ci askan wi, rawati nag table yi ak marchand ambulant yi. Ñoom ñii sax di naqarlu mbir mu ni mel la.
Ah, wax dëgg Yàlla, métti na trop ba jéggi dayoo. Ñun marchand ambulant yi, ndaxte nekk na loo xamante ni métti na si ñun ba jéggi dayoo.
La ñëpp la laal, commerce bi lépp doxut, dara dara doxut fii.
Ñii xëy 2000 sax mënoo koo jaay sax.
2000 bëri na, 1000 francs mënoo ko. Barke Rasulullah, rafetlu moo ko. Waaw, ñëpp la laal, ñëpp ko gis.
Bile nag mouvement d'humeur ñeel wàllum transporteur yi nag tax ba joxeetuñu sax lii di dépense seenum kër.
Ndax lii nii kenn ku nekk dafa am sa famille. Depuis booba tey benn doxawul. Instant loolu dafa métti. Et puis jabaram mu ngi fi. Xam nga loolu lu ko gën a métti amut. Nga war a wàcc war koy jox.
Toute la journée dañuy toog fii, da ngay gis ko toog fii toute la journée du am lu mu yóbbu seen kër. Loolu xam nga ne loolu métti na, c'est grave.
Loolu laay jaay, yenn saa jaay bi neex dara. Da ngay xëy sa 5000 sax mënoo koo wàccaale. Doy na waar.
Ñàkk a waxtaan ba juboo nag tax ba ñuy sàkku ci nguurub Sénégal mu daal di jàppale aju jëfandiku yi.
Ndax nguur gi moom, wax dëgg Yàlla, moom moo la toog waxtaan ak gars yi, ndax tam moom mooy suñu kilifa ñi ñëpp.
Gouvernement moom luñ koy wax na bàyyi gars yi ñu liggéey. Lu mu leen teg sas bu mu leen liñ dafa métti trop, ñëw toog, xam nga loolu neexul.
Ay si côté ñëpp kay, état beeg transporteur yi ñëpp arrangé wul kenn. Suma gis-gis daal moo di tey jii nii ñu bàyyi grève bi daal, nit ñi reprendre seen activité.
Transporteur yi nag daal di banque seenum yoxo ngir bañ a nangu nag dogal yi nga xamante ne autorité yi teg nañ fi ngir fàggu ci accident yu bari yu ñu nemmeeku. Semaine a ngi nii nag économie bi daal di sooxe loolu ca ñenn ci askan wi daal di koy yëkk. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow di suñu correspondante bu bees bi foofule ca diwaanub Kaolack. Ñu dellu si waat fii ci Ndakaaru, ca Cité Avion, rawatina kuréel ga fa ëmb ña fay yëngu te yëngu ci wàllum développement. Ñu ne nag suuf si daal doon na problème, ndax dafa mel ni dañoo bëgg a jël seen suuf jox ko ñeneen. Li ñu bëgg mooy barab ba ñu bëgg a jox ay nit daal nañ ko defal cité ba, def ci ay infrastructure yoo xamante ni askan wa daañ ci mën a gis seen bopp. Awa Sow mooy njiital soxna ya ca Cité Avion. Kaddu yi la dénk Mariama Diallo ci gannaaw ba ñu dajeek taskatu xibaar ci suba ba noppi.
Ñun ñi nga xam ne 50 000 habitants lañu nekk 10 zones, nekk ci dans différents quartiers yoo xam ne ñooy polariser Cité Avion, amuñu benn infrastructure boo xam ne ñun jigéen ñi, population yi, ndaw yi mën nañ ci gis seen bopp. Te suuf saa ngi nii, gis ngeen ko fi mu ni mu nekkee nii, gën a jege ñag gën a yey. Balaa ñu ko jox ñeneen, ñun ñu xalaat ñu par rapport à suñuy soxla. Suñuy soxla moo di ne soxla nañu marché. Au niveau de la Cité Avion, c'est le quartier bi nga xam ne pouvoir d'achat bi moo ci la gën a néewee. Xale yi jàngatuñu, amoo fu ñu fowee, amuñu fu ñu épanouir. Ñu yaakaar ne nag ñun nag il est temps que ñun en tant que population ñu jóg pour que président de la République dégg ñu, parce que ñun ay citoyens lañ ko à part entière, du ñu ay citoyen à part. Bu passé loolu, miiru gendarmerie bi, école bi, ce n'est pas du secret. Gis nañu keroog en Ndande Maire bi jox leen 9 hectares pour école de gendarmerie bii. Donc nag bu fi école de gendarmerie bi naree jógee, ñun yaakaar nañ ñu war nañ cee mën na jox. Miiru piste baa ngi nii, ay terrain fa nekk, yaakaar nañ ni waa Cité Avion war nañ leen see mën a jox.
Ñu wax ci bésub tey di nga xamante ne ci la ñuy màggal bés bi ñu jagleel wàllum njàng meek njàngale mi. Ci loolu nag am ay acteurs yu yëkkati seen baat ne war nañu def seen kéem kattan, rawatina autorités yi, ngir ñu gën a ñoŋal njàng meek njàngale mi fii ci Sénégal, lu demee ni ay abri provisoire, waaye it ñu respecté li nga xamante ni nguur gi xaatim na ko jàngalekat yi, su ko defee jàmm am ci espace scolaire bi. Facilitateurs yi nag ñi bokk ci dialogue social bi jëm ci wàllum éducation ñu ngi sàkku ci état bi, waaye it ci jàngalekat yi ñu gën a jublu ci liggéey bi, su ko defee ñu am ay résultats yu baax. Nafissatou Sylla.
Ba 2023 fekk ci Sénégal ñu ngi jàngale ci ay abri provisoire, mu doon situation bu ñu rafetluwul. Association Éducation pour tous di koy ñaawlu. Organisation bi ne loolee doon na luy gàkkal qualité enseignement bi ñu namm si lay gorbal si.
Ñun dañu wax ne mënuñu wax qualité éducation, suñu réew def suñu ay engagement niveau international li mel ni objectif développement durable, alors que objectif développement durable boobu mënuñ ko atteindre fekkee ñu ngi am ay abri provisoire ba léegi ci yenn gox yi, gox goxaat yi. Donc loolu day indi jafe-jafe ci njàng mi, ci ay mbaar. Loolu vraiment baaxul, baaxul ci njàng mi. Day indi jafe-jafe aussi pour ñu mun a atteindre qualité éducation ci Sénégal. Dañu war a def lépp pour ñu supprimer abri provisoire ci biir Sénégal yëpp.
Moonte de ci 100 yu ñu jagleel budget bi, 47 yi secteur éducation la ñu ko jagleel. Kon dara warata lajj, donte sax ay jéego ñi ngi koy def, ay jafe-jafe ñi ngi koy nemmeeku, te loolee day yàq liggéey bi, bu ñu sukkandikoo ci Assane Diakhaté di directeur UFR des sciences de l'éducation et de la formation et du sport bu université Gaston Berger bu Saint-Louis.
Jafe-jafe yi mënees na koo xalaat ci ay anam, ci maanaam ñi ñuy jël ñuy jàngale ak li ñu fay jàngale ak ni ñuy doxale njàngale mi. Boo xoolee ci recrutement bi, dañu jàpp ne li ñuy jël lu ñu war a mën a yokk la. Dañu jàpp ne aussi war nañoo mën a xalaat naka lañ leen mën a gën a mën a tàggate. Niveau bac bi ñu def war nañ ko mën a yokk sax ba ne léegi pour nga mën a jàngale par exemple ci école élémentaire yi wala il faut que nga am bac plus 3, il faut nga am licence ba pare. Te yaakaar naa yaa am na ay faculté yu ñuy wax faculté sciences de l'éducation, mën na ci am contribution bu am solo. Ci beneen ànd bi aussi, ñi nga xam ne nii ñooy encadré di leen jàngalekat yi, di leen xool, di leen saytu aussi, muy inspecteurs yi, war nañ yokk seen niveau de recrutement bi.
Leneen lu ñuy nemmeeku di respect accord yi nga xamante ne xaatim nañ ko si lay gorbal si.
Mois de février daaw lañu signé woon protocole d'accord bi, parce que dafa revaloriser, dafa gën a joxaat gëdd fonction enseignante. Loolu moo tax ñun dañu ne vraiment gouvernement def na ay jéego, mais am na lu des. Moo tax ba léegi jàngalekat yi dañu utaat encore yeneen ponk pour ñu seet lu ñu war a encore defaat ay grève pour mën a leen gën a toppatoo bu baax a baax. Jàngalekat yi aussi dañu war a, ñu ngi doon jouer seen rôle sax, mais ñu gën a encore taxawaat, wàññi grève yi, wàññi banque seen loxo yi. Loolu aussi dina am lu bari lu mu wàññi ci qualité éducation bi.
Ngir facilitateur yooyee yëngu ci wàllum njàng ak njàngale, képp ku ko sekk rek war na ci dugal loxoom bu baax a baax, ñu namm ci nag résultat boo xamante ne ñëpp ciy gis seen bopp.
Nafissatou Sylla. App bi ñuy amal élection de représentativité ñeel syndicat yi yëngu ci wàllum njàng meek njàngale mi, daanu ko amal li ko dalee 6 jàpp 10 fan ak 6 fan jàpp 12 fan ci weeru mars gi ñu dëgmal. Xibaar la boo xamante ni ñu ngi ko nangoo ci ministre du Travail yore waaye wàllu dialogue social, Ndeye Samba Sy. Moom xibaar na ne nag jàngalekat yi mun nañu woote jaaree ko ci xarala yu bees yi, mais benn plateforme numérique. Jamono ji nag nee na it lu toll wala boog lu ëpp 30 syndicat déposé nañu seen dossier de candidature ba noppi. Ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome xibaar na ne danañu recruter lu toll ci 4000 élément yu police. Antoine Félix Diome nee na loolee ngir gën a dooleel kaaraange gi fii ci Sénégal. Mu ngi ko xibaar ni ki tey bi ñuy bi 46 promotion police di génn, 1262 policiers yoo xamante ni daal jàng nañ ba noppi génneeg seen i lijaasa.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Ca Mali lañ koy tàmbalee, élection yi daañu ko amal ci ab wañ ko natte.
Loolee ki ko xamle moo di ministre de l'Administration territoriale. Ni ñuy taxawal nag banqaas yu Autorité indépendante de gestion des élections. Liñ ciy nopp, li ñuy xaar rek moo di adoption bu découpage territorial bu bees bi nga xamante ne mu ngi desee ci Conseil national de la transition. Ab ndaje bu comité pilotage référendum beeg élection générale bi moo doon am démb ca Bamako.
Ca Burkina moom, gouvernement bi dëggal na ne laaj na France ay militaire am jóge ca biir réew ma diirug weer. Ki yor kaddu gouvernement bi moo ko xamle démb ca télévision nationale, Emmanuel Ouedraogo. Leeral ni itam loolu tekkiwul ni seeni relation diplomatique ak France day dakk.
Ñu dem ca Maroc, nga xamante ne ma ngay jéem a xoolaat nan lay def ba digganteem ak parlement bu Europe, ñu relation yi daal ñu xoolaat leen.
Parlementaire yu Maroc ñoom itam jël nañ dogal ne duñu nangu ingérence ci seeni mbir. Des dogal googee nag ñu ngi ko jël di tontu ci ab résolution wa nga xamante ne waa parlement bu Union européenne ñoom daal dañ ne woon ne seeni xel dafa tey ci ak yelleefu doomu aadama foofu ca Maroc, surtout ci li nga xamante ne moo di liberté d'opinion ak liberté de presse. Leeral yeeg Xaadim Mbay.
356 voix yu pour ak 32 yu contre. Dogal bi majorité député européen yi jëloon de ci Strasbourg ba fi mu ne nii mi ngi indi coow lu rëy fi nga xam ni moo di Maroc. Altine, ci benn déclaration bu mu doon amal chambre des représentants, ki nga xam ni moo di Rachid Talbi, jiite li nga xam ni mooy institution boobule, mi ngi xam ne ni googule kër day jël ab décision daal di xoolaat bu baax li nga xam ni mooy digganteem ak parlement européen bi. Dafa fekk ni ci yoole jamono am na ñeneen ñoo xam ni te itam naqaru nan li nga xam ni moom la parlement européen bi def, rawatina ñi nekk ci société civile bi. Way opposant yi te itam kenn demul ñu des, ndax ki nga xam ni moo di Ibrahim Rachdi, moom nag membre bureau politique la bu USFP di parti opposition, moom dafa daal di samp li nga xam ni moo di ay laaj. Laaj bi samp mooy lii: ndax day wane échec diplomatie marocaine bi wala boog réussite li nga xam ni mooy diplomatie yu Algérie, moom mi nga xam day sukkandiku ci seen alal ji jóge ci pétrole bi? Député européens yi nag ñoom, résolution bi ñu jël dafa daal di jëm ci ñoom li ñu jàpp ni fii ci Maroc amul benn liberté presse, te it ñi nga xam ni moo di journaliste yi dañ leen di bundu xatal. Parlement Maroc bi moom, ni mu gisee moo di nii boobalee dogal day wane rek ni Maroc ci boppam dafa commencé di déranger ndax succès yi nga xam ni moom lay am, te it Europe saa su ne day acharné wu ci li nga xam ni moo di royaume bi. Khadim Mbaye, Casablanca, rajo Futurs Médias.
Ca République démocratique du Congo, État islamique ñoom nee nañ ñoo def ñaawteef gi am ca estuk dëkk ba ca guddik dimanche jëm altine. Gën kaa tuuti 23 nit la ñu faat foofee. Ñu ne nag ñu newoon ni rebelle yu ADF ñoo def lu ni mel. Ca Kenya, gën kaa tuuti ñetti nit ñoo ñàkk seeni bakkan ci ab kalaate bi am ca benn mine ca ouestuk dëkk ba. Yeneen ñetti liggéeykat jële ci ay gaañu gaañu bu ñu yóbbu leen l'hôpital. Société d'exploitation bi nekk ca Karebe moo xamle ci ab communiqué ni ab miir ba nga xamante ne dañ ko tabaxoon ngir tere, ngir moytu li nga xamante moo di inondation yi ak itam nii ñeen ñi nga xamante ne dañuy yëngu foofee te jaaraluñ ko ci yoon di dugg ca seeni mine. Loolee tax ba mine boobee éclaté. Ca États-Unis moom, police mu ngi enquête ci ab fusillade bi dal ñi nga xamante ne ñoo di communauté asiatique bi. Fusillade boobee, juróom-ñaari nit ñoo ca ñàkk seeni bakkan altine ci ay exploitation agricole ca Californie. Ukraine lañ koy jeexale ak gouvernement bu xamle ni ay démission yu bëri am na ca biir gannaaw ab scandale bi am ca biir l'armée ba ak itam lépp jëm ci wàllu ba guerre. Ab représentant bu gouvernement bi moo xamle ci parlement bi ne gouverneur bu région yi di Dnipropetrovsk ak Zaporijia ak Soumy, naka noonu itam Kherson ak capitale ba ca Kiev, jóge nañ ci seeni poste. Vice ministre de la défense ak itam ki yor politique sociale, naka noonu ñaari vice ministre yu yor lépp jëm ci wàllum développement territorial, ñoom dañ leen limogé.
Jaajëf Georges Déthié Diop.
RFM
Sport. Jaay ca bàkk ba jib ja malal.
Barthélemy.
Jaañ, noo def?
Sant rek, di muñ ak di moytu.
Loolu baax na, am na solo.
Waaw.
Ñu wax ci CHAN 23 2023 bi. Sénégal ba léegi nag mu ngi xaar ki muy dajal ca quart de finale.
Diggante Mauritanie ak Mali lay doon, waaye jongante yi itam dina dox diggante Niger ak Cameroun. Sénégal moom noppi naa qualifié gannaaw ci ba mu dëgëralee taxawaayam, am ñaari ndam ak génn jël. Moom faw mu dem ca quart de finale. Kan la caa dajanteel nag ak naka la ñuy xamee yëf yi, naka lay tëddee? Soo de cam indi na ci leeral.
Gannaaw ba ñu toogee benn bés daal di koy bër, gayndeg lokko yu Sénégal yi nag waajal jëm ci quart de finale yi. Ndawu ko Pape Bouna Thiaw yooyee nag daañu bàyyi xel bu baax match boobee war a dox diggante Mauritanie ak Mali ba nga xam ne ca Oran lay amee. Ne ci résultat wu match boobee nañu mën a sukkandiku ngir xam seen adversaire lu ñeel quart de finale yi, ndaxte ka jël P ci groupe D boobee la war a nekk. Ñu def ak pàttali tuuti, gannaaw ñaari bëccëg yu ñu joué, amul benn équipe boo xamante ni mën na wax ni qualification leer na. La ko waral moo di ci jongante yi ñu amal yépp ay match nul képp la. Angola moom mi nga xamante ni nag joué na ñaari jonganteem ba noppi, def 3 buts partout digganteem ak Mali, 0-0 digganteem ak Mauritanie. Moom nag fi mu nekk nii dafay toog rek xaarandi, même bu fekkee sax ni moo nekk ci boppu classement bi provisoirement ak ñaari poñ yi mu jot a amagum. Ci loolee nag, ngir bañ a jàll ci ay calcul, victoire moom faw mu am ci Mali wala ci Mauritanie. Malien yi nga xamante ni nag ñoom ñoo di vice champion bu CHAN bi bëgg nañoo def lu gën la ñu defoon ci édition gu mujj gi. Te nag ndawuk Nuhum Diané yi, gannaaw toog nañu benn ayu bés bër ko, mën nañoo wax ni physiquement mën nañu am lu ñu ëppalee seen adversaire. Teg ci it ñoom malien yooyu daañu jéem a def une pierre deux coups, maanaam daan Mauritanie ngir am seen ticket gu leen di yóbbu ci quart de finale yi, waaye itam dakkal 13 match yi nga xamante ni Mauritanie def na ko te amu ci défaite. Loolu nag tax jongante gi nekk lu am solo. Bu ñu sukkandikoo nag ci entraîneur Mourabitouni di Amir Abdou, moom la mu xamle moom moo di xam na fa équipe bu Mali bi di sooxe te nag dina fa jéem a jaar ngir mën a am ndam. Waaye moom Amir Abdou moomee tamit mi ngi dundee yaakaar ni joueur mi daañu gën a am concentration bu ñu jàkkaarloo camp adverse bi ngir mën di dugal but. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Annaba, Algérie, ngir Radio Futurs Médias.
Ay ca malal ñi wax ci tournoi UFOA, suñu kii entraîné suñu gaynde yi jigéen ñi nag daanaka mu ngi natt ñaari match yi nga xamante ni ay nitam def nañu ko.
Goneem ya dañu ca am ñaari ndam, ndax dañu ca jongante dóor ca ñi ñu doon jonganteel bi ca mujj di Gambie gu nu dóor démb dóor yu yaatu. Loolu nag tax nañuy am xel mu dal ngir waajal seen diggante ak waa Sierra Leone. Loola ëllëg lay doon. Jongante tournoi UFOA bi ma ngaa xewee ca réew Cap Vert. Xale Sénégal yi nag nee nañ li ñu bëgg mooy waajal seen bopp ci gi jongante ngir jëm ci jongante geneen mu jëm ci xayma gu ñu war a xayma ñu war a teew ci Coupe du monde bu ñu jagleel jigéen ñi. Maam Moussa Cissé mooy ki leen di tàggat, waxtaan na ci suba si ak nekk foofa njiital délégation Sénégal di suñu naataango bi di tas ko du kuy liggéey ca RTS di Seyni Ndir Seck, moom sax moo tatan kaddu Maam Moussa Cissé yi.
Objectif bi ñu amoon mooy défendre suñu titre bien sûr, mais aussi tournoi bi daf ñuy permettre ñu am ay match de préparation pour barrage yi nga xam ni si nañu jëm pour Coupe du monde nga xam ni yegg si na daanaka benn weer moo si des. Donc bi ñu dugg si tournoi bi, li ñu bëggoon mooy jéem a fexe suñu ñaari premier match yi pour mën a am qualification bi déjà et permettre ñu tourner équipe bi. Ñaari match yi vraiment am nañ si jàngat yu bëri yu ñuy permettre ñu xool danañ préparer match barrage, parce que au niveau aussi type de relâchement boobu warul mën a am. Mais dañuy jàpp ni xale yi ñu si bëri aussi ñu ngi joué si championnat Sénégal bi, ñu si bëri ay U17 nañu, U20 nañu, donc si compétition bi rek nañu mën a jàngee li nii. Mais am na importance tey ñu joué match yi, donc qualifié nañu, jël nañu paie, dinañu permettre joueurs yi nga xam ne joué guñu ñu mun leen a dugal ci match bii di ñëw pour que ñëpp mën a am compétitivité, ñu mën a gis ñëpp aussi dans un contexte de compétition pour que bu ñuy dem bu ñuy tànn vraiment mu doon ñi nga xam ne ñoo gën a xarañ pour représenter Sénégal ci barrage yi.
Basket ak jigéen ñi tey jii, Bopp ak ISEC noonu de laale ci ngalam tuuti ca Marius Ndiaye. Flying Star ak waa Debolok itam dinañu suwe si góor yi nag ne Douane Bopp ñoom itam faw nu amal jongante tey jii. Militaires yi ASFA yi dañ laale gone Wakaam yi. Waa Louga ñoom daanu dalal ca Louga loo gone Ndar yi nekk Sanaar di waa UGB. Sandark bu Ndakaaru dafa dem ca Thiès fekki waa Thiès. Ca Thiès ba tey US Rail dina fa laale ak waa AS Ville de Dakar Barthélemy.
Jërëjëf Malal Diagne Junior.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Ecobank, Malaysia UMO, Soumari.com, Savon de Marseille Alfi, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ousmane Sonko mi ne def na ab testament waajal boppam batale ginnaawam, nee leen ko ndaw yi Macky Sall yi ñoom nee nañu xutti nañu seen càngaay ba noppi di ko xaar. Wax ji mi ngi ci xët mu njëkk Vox Populi. Ubbil Bil yéenekaay bi, Alioune Badara Ly, maire bu Koungheul, moo ko wax ba dolli ci ne kii di Ousmane Sonko bu dee guerre rek la bëgg, dina ko doyle ndax pare nañu. Thérèse Faye feelu ko ci yéenekaay bi. Thérèse Faye nee na jot nañu tegaat Ousmane Sonko place am, dana dem yoon, danañu ko juger te du tee réew mi continuer dox na mu daan doxee ci kaw démocratie bu nice bi ñu ko xamee. Le Mandat nañu ndawi COJER yi it dal nañu ci kaw Ousmane Sonko bu baax a baax. Coordonnateur bu COJER di Moussa Sow moom ak i naataangoom yi ci COJER, journal bi nee nañu ab conférence de presse lañu doon def. Ñaawlu nañu fa bu baax a baax doxalinu njiital parti Pastef li di Ousmane Sonko. Nee nañu dara yutteelu ko moom Ousmane Sonko lu dul bëgg a taal réew mi ak bëgg a yàq cohésion sociale bi am ci réew mi. Yéenekaay bi nañu waa COJER yi nee nañu Ousmane Sonko ab naaféq la, ndax naaféq weesul fu nekk mu toog fa ne na yoon leeral coow li dox diggam ak Adji Sarr. Yoon nekk ci dossier ba di ko lijjanti, dem ba war a taxawal ab procès, Ousmane Sonko mel ne ku jëfur di saaga institution yi, magistrat yi ak force de défense ak de sécurité yi. Ci La Tribune, coordonnateur bu COJER bi di Moussa Sow nañu fa Ousmane Sonko respecté wul ndigal li xalifa général des mourides joxe woon, respecté wul it benn institution ci réew mi. Léegi nag li may ñaan ndaw yi ci réew mi laa koy ñaan, mu di jeunesse bi, bu ñu nangu Ousmane Sonko di leen jëfandikoo ba mu leen di sànk ngir intérêt boppam. Songu gi muy songu magistrat yi réew mi moom Sonko, Bés Bi Le Jour mi ngi ñuy wax ci xëtam mu njëkk ne Macky Sall delloo na ko kurpañ ba, def na contre attaque bi ñuy def démb ndaje mi di rentrée solennelle des cours et tribunaux. Fa la waxee moom jiitu réew mi Macky Sall ne état bi dana def li ko war ngir taxawu magistrat yi réew mi. Kàdduy président national yooyee moo nekk ci xët mu njëkk Soleil national, mu di état bi dana défendre justice bi ba mu mat sëkk. Journal L'As bind ci xët mu njëkk ne Macky sol na robu avocat ngir tubayul justice bi. Justice boobee, journal Le Quotidien mi ngi ñuy xamal ne waxtaan nañu ko démb bu baax a baax ci ndaje mi ñu doon amal. Journal L'Info moom xëyee kàdduy dëgg ya fa maître Mamadou Seck yëkkati, mooy bâtonnier ordre des avocats. Li mu doon wax, yéenekaay bi nee nañu mën ko jëmee woon ci justice réew mi ak indépendance am. Réforme yi ñuy wax ci Cour des comptes ngir liggéeyam gën a gaaw te gën a leer, Source A xëy na dañu leeralal ne Macky Sall àndul ca réforme ya. Moom Macky Sall moo xëy amee xët mu njëkk L'Observateur. Yéenekaay bi dañuy wax pexe yi mu teg ngir yëngal gaayam yi ci partem bii di APR. Nee na leen jox naa leen ay responsabilité, wàccoo naa ak yéen. Bu ngeen bëggee nag nguur gi di wéy di des ci suñuy loxo, da ngeen di wàcc ci terrain bi xeex ko. Ab xeex, journal Tribune gis na ne mënut a ñàkk ci diggante Ousmane Sonko ak waa Benno Bokk Yaakaar, ndax ku ci nekk ci ñoom yaa ngi napp ak di xupp sa morom. Kan mooy fexeel Thierno Ndomba? Ab laaj la bu sampee ci xët mu njëkk Enquête dina kaay. Moom l'homme des affaires bii di Thierno Ndomba doon it ku jege lool président Macky Sall. Magazine bii di Africa Intelligence dafa waxoon ne mooy courtier bi gën a mag ci réew mi ci njëndum gànnaay, équipement militaire, te jàpp nañu ne jege gu mu jege ñi ci kaw moo ko may lool. Colonel Ndaw mi ñu tudd ca wax ja, Enquête dina kaay nee nañu indi na ay leeral yu setal Thierno Ndomba. Colonel Ndaw nee na ba mu retraité ak léegi mësuta liggéey ak Thierno Ndomba wala benn entité privée wala publique ci mbirum équipement militaire. Mbirum trafic passeport diplomatique yi fi lëmbee woon réew mi, ñu doon wax naan ma nga doon xewee ci diggante présidence de la République ak ci ministère affaires étrangères, ñañu ci doon tudd ak di leen ci tuumal, kenn ca ñoom di Limamou Laye Seck mi ngi ciy wax ci journal Libération. Ubbil yéenekaay bi, ay révélation la def ginnaaw bi ko justice daane tëj ko at mu tëdd ko ba génn. Li mu xamle moo di dañu ko tuumal li ñu doon wax naan moom Limamou Laye Seck moo newoon cerveau bu trafic passeport diplomatique yi. Limamou Laye Seck mi ngi xam ne ci yéenekaay bi ne ab homme d'affaires nan la mën a doonee cerveau trafic passeport diplomatique buy am ci diggante présidence de la République ak ministère affaires étrangères. Nee nit am na ay gendarme yu ñu tëye ci coow li, dañu leen a tooñ ndax defuñu dara. Xam le na it ne bi ñu leen jàppee, lañ leen tuumal ba jàpp leen moo di trafic de migrants, escroquerie, usurpation d'identité, faux usage de faux ci ay documents administratifs. Nee na tuuma yooyu yépp bi ñu taxawee tribunal, juge bi da koo dindi, relaxé leen ci ba ñu set wecc, te bu doon dëgg kenn du leen ci relaxé. Mu ne complicité de faux lañ leen toppee ba daan leen ci atum kaso. Limamou Laye Seck ne bu ñu vidé pourvoi bi ñu def, dina def conférence de presse ngir leeral ni mbir yi demee yépp. Nañu daje ñun ñépp ci journal Le Témoin mi xëy di ñu wax ne daanaka 2 semaine bi ñu génnee ci accident bu mitti ba amoon ci 6 kilos, muy accident de la route bi gën a mitti ba Sénégal des Sénégal ak léegi, 40 doomi aadama ak lu teg ñàkkoon ca seen bakkan, nit ñi di jooy seeni mbokk, seeni ronxañ feragul. Fa jëyee ja xewoon mu di ca Kaffrine, ministère de la culture woote fa am fo, mu di festival bii di Fesnac, di fa tëgg ka fecc ka sabaru ci kaw bàmmeelu ña faatu ci accident ba. Lépp di xewe ca Kaffrine ga accident ba xewe woon.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Ecobank, Malaysia UMO, Soumari.com, Savon de Marseille Alfi, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yi jërë ngeen jëf. Ñu yegg si nag ci ponk bu mujj bi ci xibaar yi di gis-gis ak RFM. Programme yi njàng yi ñeel njàng meek njàngale mi la ñuy waxtaanee. Sabab li tey la ñuy màggal bés bu ñu jagleel njàng mi. Fekk nag ay élèves ya ca Mbuur yëkkati kàddu ne dañoo bëgg daal ñu xoolaat programme yi ñu leen di jàngal, ndax diñ gis ne ci ëpp ci ñoom méngoowul ak réalité yu Sénégal. Ngir waxtaanee lu ci jëm, ñu ngi ci ligne beeg professeur Mamadou Youry Sall. Professeur, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, Barthélémy.
Jàngalekat nga tey gëstukat ci wàllum éducation. Sunu beneen intervenant bi Saourou Sène. Monsieur Sène, yooyu itam ñu ngi lay nuyu.
Mais maa ngi lay fay, Barthélémy, di nuyu le professeur Yuri Sall, di nuyu Sénégalais yëpp ñuy déglu.
Yow ngay conseiller spécial président de la République ci wàllum jàng, nekkoon nga fi it secrétaire général lu SAEMS. Damay des ak yow, Saourou Sène. Gannaaw yàgg nga ci l'école bi, xam nga li nekk ci programme bi, naka noonu it professeur, waaye yow laay njëkk a jox kàddu ci programme bi d'abord. Est-ce que gis nga ne ci jamono ji war nañu mën a soppi programme bi, def ci ay réformes ngir mu gën a méngoog réalité yu Sénégal?
Waaw, merci Barthélémy ci question boobu nga xam ne dañ ko posé. Rappeler rek, man bi may jógee boppu Syndicat autonome des enseignants du moyen secondaire, bokkoon na ci li nga xam ne dañ ko tracé woon en termes de perspective, réformer les curricula ou certaines disciplines. Loolu moom acteurs yi yëpp ñoo ci d'accord, parce que école u Sénégal, il faut ñu def ko muy école bu méngoo ak jamono. École bu méngoo ak jamono nag mooy école boo xam ne la technique, la technologie, le numérique def ciy nekk. Loolu moo tax boo xoolee tey dans le programme Sénégal émergent, njiitu réew mi daal di xalaat ni école bi il faut ñu gën ko professionnaliser. Loolu moo tax mu créer ISEP yi, ñi nga xam ne c'est des scientifiques, ñu ne il faut ñu créer les classes prépa. Alors donc réforme yooyu yëpp nga xam ne dañ ko jël dans le secteur de l'éducation, mooy réforme yi mën a permettre à ce que ñu changer programme yi. Wax ni nag li xew Mbuur, dégg naa ko, ay élèves yu jóg, rafetlu naa prise de conscience bi, wante nag dama jàpp ni loolu du grève bu élève moo koy régler. Comme ministère de l'éducation déjà mu ngi ci dynamique xool ak tous les acteurs yan discipline la ñu war a réformer pour que ñu mën ko réadapter aux besoins du Sénégal, des Sénégalais et de la République. Je crois que yooyu def di question yoo xam ne feneen lañ koy régler, mais pas ci grève élève quand même mu koy régler.
Léegi ci contenu bi, est-ce que mënuñu xoolaat yenn yi? Parce que curricula bi, c'est vrai, li ci nekk bari na, mais yu ci bëri ndongo yi dañu jàpp ne programme bi daf leen di chargé, dañuy dem ba sax da ngay dañuy mel ni lu buure.
Gis nga, loolu ñu wax dëgg bu wér péng la. Am na discipline, am na yenn yoo xam ne dama jàpp ni xale yi soxla wuñ ko tey. C'est tellement vrai que même boo leen koy jàngal, doo mën a captiver seen attention ci loolu. Loolu moo tax ñu ne réforme yi, ça s'impose, parce que dafa am loo xam ne lu désuet la ci suñuy programme. Damay joxe des exemples très simples. Gis nga tey élève u Sénégal bi def terminale, presque France la gën a xam wala Japon que le Sénégal en tant que tel. Alors que mais dafay am ci suñuy zone ay besoins en termes de ressources humaines yoo xam ne bu ñu adapté woon nos enseignements apprentissage, te loolu moo tax njiitu réew mi créer les ISEP pour que ñu am une main d'œuvre professionnellement qualifiée. Boo jëlee tey fu mel ni Kédougou tey, nga xam ni or fa am ak yeneen, mais rien n'empêchait à ce que gouvernement au Sénégal xool foofu ban type d'enseignement lañ fa mën a def dans l'enseignement professionnel bien sûr, pour que xale yi nekk foofu ñu mën leen fixer, ñu mën a jëriñ foofu seeni famille. C'est valable pour la zone des Niayes. Pour wax ni rek, encore une fois de plus, école dafa war a nekk au service du Sénégal et de son développement. Ressources humaines de qualité yooyu, école war ko joxe, mais daf koy joxe en fonction mais des besoins de développement au niveau local.
Au niveau local, d'accord. Dinaa dellu siwaat ci yow léegi, Saourou Sène, le temps ma jox parole bi professeur Mamadou Yuri Sall. Professeur, dégg nga li Saourou wax. Est-ce que yaakaar nga ne lu war a mën a nekk la ñu changer programme bi, méngale kook réalité yu Sénégal, wala boog? Parce que boo xoolee au plan international, daanaka réew moo dem fekk foofu kàngamu Sénégal ci domaine yëpp nag. Est-ce que bu ñu ko méngalee rek, yemale ko ci réalité Sénégal, dana mën a tax ñu am ouverture boobu?
Waaw, ginnaaw bi ma nuyoo sama xarit Saourou Sène, di ko sargal ci li mu liggéeyal njàng mi ak bi mu nekkee syndicaliste ba léegi bi mu koy liggéeyal. Di nuyu ñi ñuy déglu ñëpp. Gis nga li nga wax, Barthélemy. Man gis-gisin boobu mën naa ci ànd ci wàll. Ne waaw, am nañu génn ci école bi, dañ leen xàmmee fu ne ci àddina bi. Waaye Sénégal ba léegi développé wul de. Ñu ngi wax émergence la ñuy wax ba léegi de. Te école bi yàgg na formé, pourquoi Sénégal demul kanam? Loolu laay wax. Gis nga ñi formé dafa mel ni pour Sénégal l'élite scolaire dafa mel ni suñu élite ñun. Élite monde bi la nag. Fuñ dem baax, fuñ dem dinañ ko développé, mais Sénégal mënuñu fi def dara.
Mais loolu lan moo ko waral ci sa gis-gis?
Waaw, loolu laay wax. Bu doon école bi li muy formé baax na, élite bi ci génn baax na.
Mooy tànneef bi. Sénégal décollé na bu yàgg, dañu wax émergence. Sénégal am na 60 ans de, mais ba léegi ñu wax émergence. Kàngam yooyu ngay wax, bu ñu demee bitim réew dañuy baax, ñu xàmmee leen, ñu leen di naw. Waaye lu tax seen réew demul kanam? Loolu mooy question bi nag, Barthélémy. Moo tax il ne faut pas que ñu joxe résultat boobu yaakaar ne waaw, lépp baax na. Lii sama xarit Sow wax moom laa ànd à 100 %. Lii xale yi di ñaxtu ci laa ànd. Nañu méngale école bi ak suñuy bëgg-bëgg ak suñuy
réalité.
Suñuy réalité ak suñuy soxla, ndax suñu réew jëm kanam. École loolu la jëriñ. École lu muy jëriñ mooy ñu fexe ba am suñu askan bu déggoo. D'abord mooy école de base, ñu déggoo ñun ñëpp, ñu xamee suñuy mbaax ak suñuy bon. Loolu ñuy jàngale ci famille yi, moom la ñuy jàngale ci école. Maintenant nag, bu loolu passé, ñu yokk ci leneen, ñu ubbeeku ci àddina bi, mën a dund ci àddina bi, nekk ci nag nu mu waree. Loolu mooy ñaareel mission bi. Beneen mission bi mooy nga am noo dundee yow ci sa bopp, jox la métier, mooy niveau optionnel bi, mooy niveau supérieur. Ci kaw ñu ngi def vraiment suñu warugal, ñu ngi jéem a fexe bu mu méngoog suñu bëgg-bëgg xëy na ci kaw. Waaye moo tax université dañuy sonn, ndax xale yi bu ñu ñëwee di leen jàngal ci suuf, bu ñëwee ci kaw il faut nga sonnaat ba wax leen ni ah, liñ soxla ci yéen ak li réew mi soxla ci yéen du li ngeen jàngoon ci suuf. Il faut ñu tàmbaliwaat.
Xale yi daal nee nañu ay Socrate ak ay guerre froide ak ay mur de Berlin, gisuñu njëriñ bu mu leen di amal.
Barthélémy, même yow xam nga loolu. Mais léegi dañu doon wax rek sax, wax nañ ko ci tubaab. Gis nga, moo tax njàngat moomu nga ñëkk a def te Souleymane defoon ko, nañu ko moytu di wax ne waaw, les ressources humaines de qualité, école bi moo leen produire, mais Sénégal développé wul. Léegi nag lu tax Sénégal développé wul? Loolu mooy question bi de. Maintenant man li ma bëgg a wax rek mooy li sama xarit Sow wax moom laa ànd à 100 %. Yëf yi du grève du koy dindi. Gis nga nag, dëkk bi il faut ñu wax nit ki boo amee lu la naqari, manifester, waaye bul grève, bul ñàkk a jàngi, bul ñàkk a liggéeyi, bul toj, waaye ñaxtul nag. Ñaxtu dafa bari ay façon. Fexeel ba ñu dégg li ngay wax. Lu la naqari ñu xam ko. Lu koy am na ay moyens léegi, lu koy yomb na def léegi. Jarul ngay ñàkk a jàngi wala ngay taxaw ci mbedd mi di wax, déedéet, wala ngay toj. Ni ñu wax xale yi, li ngeen wax ñëpp ñoo ànd, te ndànk-ndànk la, waaye ñëpp ci ànd. Li Sawru wax, Sawru yàgg na ci liggéey ci loolu. Xam nañ ñëpp xam ne lii du suñu école, école otage la. Du suñu bu ñu notee suñu maam yi ne leen andi leen seen doom ñu jàngal leen pour ñu nekk ay interprète. Loolu la woon. Li ci changé bariwul, mooy il faut nga mën làkk tubaab bu baax, xam nag lépp luy dem ci Europe, fu tubaab bi dëkk, nga xam seen dëkkuwaay ak ni ñuy dundee seen cosaan. Waaye fii moom kenn du la fi tàggat ci dara. Moo tax réew mi 100 ans après ba léegi ñu wax émergence. Ñu naan développement de. Xam nga loolu la. Njàngat moom laa gën a dégg di wax ni waaw, les ressources humaines de qualité, foo dem gis fa fonctionnaire du Sénégal. Mais après suñu pays bi nag, ñun ñu ngi ci ay pauvreté ba léegi.
Doy na waar de, ne ko doy na waar de.
Ma wax la leen Barthélemy, ma wax la leen Barthélemy, xam nga sànq sama xarit Sowru wax na ko. Gis nga suñu xale yi, boo leen yóbbee France, ci ñi gën a naw ci mathématique la ñu bokk, bu dee dañuy def mathématique la. Waaye boo leen joxee numérique, informatique, xamuñ ci dara.
Tey de moom jamono daa soppeeku.
Waaw, non, xam nga loolu mooy li ñu leen jàngal, mooy li ñu soxla tey ci àddina bi mooy ay numérique, ay informatique. Mais nga nekk leen ci ay mathématique, ne la wax STEM, nañu jàng mathématique, physique, sol leen bu ñu fees, te numérique xamuñu ci dara. Te numérique ñëpp a koy def, muy littéraire wala muy scientifique. Moo tax gis nga dañuy ñëw di jéggaane affaire STEM, STEM, di yuuxu ci kaw, def mathématique au centre de tout. Loolu moo tardel France lépp par rapport aux maths. Non, c'est pas ça. Nit ki mën na ngeen nekk scientifique te wax ñu nga def ay maths yenn yu lay sonal. Mais scientifique, même littéraire daf koy nekk scientifique, surtout nag tey à l'ère du numérique, ñëpp, même ñuy def bac L dañuy nekk, mën nañ def loolu. Mën nañ nekk sax ay médecins. Mais pourquoi on nous amène cette façon de voir là, ne ñu waaw déedéet, il faut que nga mën maths pour nga nekk médecin, pour nga nekk informaticien? Du dëgg. Kenn waxul loolu.
D'accord, naa dellu si waat ci loolu léegi. Ngeen baal ma, professeur Saourou Sène, est-ce que aussi li ñu bëgg ci njàng mi, gannaaw bu ñu defee réforme curricula yi, bu ñu defee réforme fekk environnement scolaire bi aussi xaw a nagam, je veux parler là des classes, des abris provisoires ak yenn cours yi ñuy dispenser jox ko xale yi, est-ce que yooyu tamit duñ ko lijjante su fekkee bëgg nañu am qualité bi war ci njàng mi?
Waaw, xam nga le ministre Mamadou Talla, maa ngi profité di ko nuyu. Bu mu nekkee dans le secteur, dafa amoon cinq piliers yoo xam ne daf ci doon liggéey. Bi ci njëkk mooy la stabilité du système éducatif, maanaam dal bi nga xam ne moo war a am dans le secteur. Dal boobu nag, ñëpp d'accord nañ ni def ci am solo, waaye nag dal boobu pour mu amoon, il fallait que ñu xeex am yenn yoo xam ne soxla woon nañ ko, bokk ci amélioration situation.
Mais dal gi yëpp daal nguur gi defee ngir nguur gi respecté accords yi la.
Waaw, loolu la woon. Te fi mu nekk nii, bu ñu waxantee dëgg, Quand même jàngalekat yi, te je n'ai jamais porté de gants pour le dire, wax dëggam Yàlla, seen situation salariale quand même gouvernement au Sénégal tey amélioré na ko bu baax a baax a baax. Loolu mooy dëgg. Li ciy tegu nag mooy nañu fexe yooyu nga xam ne ay abri provisoire te mu am un programme bien ficelé pour ça, ñu xool fu ñu jógee, parce que keroog sax am na benn confrère, seen confrère bu génn ay chiffres yu wane ni quand même am na effort yu certain yoo xam ne def nañ ko ci absorber ces abris provisoires là. Ndar nag xëyul sotti, du lépp ngay defandoo au même moment, lépp dafay obéir à un processus. Gis nga processus boobu nañ ko nangu, c'est valable aussi pour dynamique révision programme yi. Loolu aussi en processus lañ ko mën a def, mais kenn mënul décréter tey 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 mu régler tey. Loolu moo tax ma jàpp ni dal boobu bu amee dans le secteur, ci la ñuy jublu nag ci qualité système éducatif bi, ci la ñuy jublu ak ci ban offre éducative la ñuy am. Te offre éducative boobu, dama ne président de la République clarifié na ko déjà bu mu jàppee ni enseignement bi mënul rek nekk généralité. Loolu moo tax ñu créer les ISEP, nga xam ni tey ISEP yooyu ñiñ ciy former ñu génn professionnellement, dañuy daal di am qualification boo xam ne dina mën a nekk au service de la main-d'œuvre sénégalaise. Leneen li ci tegu, ñi nga xam ne dañu xarañ ba mu jaraloon leen ñu génn Sénégal dem bitim réew, mais président def les classes préparatoires, nga xam ni foofu aussi conditions yi ñu waroon nekkee même Europe pour jàng am un savoir pointu, mais loolu am nañ ko fii. Ak yeneen ak yeneen. Pour dire tout simplement que dynamique bu ñu jël, dynamique bu baax la. Wante révision des programmes boobu nga xam ne élèves yi junj nañ ko, mais ministère de l'éducation déjà xam na ni quand même am na yenn yoo xam ne tey kenn mënul continuer di ko jox.
Di ko jox ay élèves.
Élèves yi déjà duñ ci sax prêter attention, mooy li professeur wax sànq ak guerre froide ak yooyu. Même suñu histoire dafay am solo ñu ñëwaat ci. Man tey jàpp naa ni li ngay réviser Molière du 16e siècle, di wax les contemplations de Hugo ak yooyu, mais dafay gën a am solo nag xale yi gën a xam kan mooy Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasoul. Amul benn bindkat bu ko ëpp Sénégal ci lu mu bind, kan mooy Maam Alaaji Malick, kan mooy et cetera. Donc yooyu def di ay besoins yoo xam ne à côté bien sûr de la technique, de la technologie et du numérique, mais xale yi nag soxla nañ xam ko, te loolu la ñuy ñaxtu. Je crois que du ñu ñaxtu leneen.
D'accord, jërëjëf Saourou Sène. Xam naa daal xale yi daal buñ la rombee di jàngi ak seen sac yu diis yi, da nga leen di sax yërëm ndax ay kay yu bëri. Professeur, ma jeexal ak yow rek. Tey jii ban tànk la nguur gi war a taxawee pour que njàng mi gën a ñoŋ, qualité bi ñuy yàgg wër?
Waaw, man nangu naa li sama xarit Sowru wax. Gis nga ci kaw, ñu ngi def ay jéego yu am doole ci kaw, mooy li ma ay ISEP yooyu ci kaw. Loolu moo tax man foofu tiituma. Fi ma tiit may ci suuf. Gis nga li tax léegi di ñu wekk benn mag, di ñàkkal teggin mag wala kilifa, école bi am na lu mu ci def. Moo tax boobu wàll il faut ñu sóoraale ko, mooy xale yi bu ñu duggee école ñu jël fa ay ñu xam lan mooy suñuy mbaax ak lan mooy suñuy mbon. Weg mag, sàmm sa kàddu ci yenn kii askan yi, bañ a violent, yooyu yëpp école war na ci def ay jéego. Loolu nag moo tax ma ne gis nga li ñu war a def mooy li ñu bind depuis 1991, dañu ko bind suñu loi 91. Mooy éducation de base, mooy xale bi ñu teg ko 9 at. Du 6 at.
Ñu tabax daal un nouveau type de sénégalais.
Voilà, éducation de base, Barthélémy, mooy 9 at nga koy téye. Léegi du ay 6. Xam nga loolu France moo ci yóbbu di wax def leen 6 primaire, ngeen def ñeent moyen. Déedéet, 9 at yu taqaloo mooy éducation de base. Moo nekk ci loi bi. 3 at yu njëkk yi, lépp luy mbaax suñuy moomeel nga jóge ci sa famille, ñu xam ne lii mooy say baaxu papa ak say baaxu maam. 3 at yu njëkk yooyu ak say làkk yëpp ñu jàngal ko ci 3 at yu njëkk yooyu. Ñu gën a jokkaloo ak say famille ak sa askan. Maintenant nag 6 at yi ci tegu, ñu ubbil la nag, jox la nag ay xarañteef yoo xam ni moo lay tax nga dund ci àddina bi te doo sonn. Waaye 3 at yu njëkk yi moom nañu fexe bu ñu la tëxaleeg say mbokk ak say waajur, na ngeen déggoo, déggoo bi gën a ñoñ ak say askan. Loolu moo tax mooy am cohésion sociale, ñuy weg mag. Gis nga ni mel léegi xale yi duñu déggoo mag ñi parce que école def ci dara, yoonam nekk ci loolu. La cohésion sociale, li ñuy wax l'homogénéité sociale, yoonam def ko mission, te ci mission école la bokk. L'homogénéisation de la société ci mission école la bokk. D'abord, avant ngay joxe yeneen compétence yoo xam ni ay leneen la, technique yooyu, mais d'abord la cohésion sociale mooy mission bu njëkk première école, mooy éducation de base, les socles de compétences de base, les valeurs de base. Maintenant nga doog ouvrir nag au monde. Mais loolu la ñu xaw a raté fi mu toll nii, parce que école bi école des otages la, des fils de chef, moom lañ jël ba léegi pour créer interprète ay yu mel.
Mooy li Senghor doon wax, enracinement, ouverture rek.
Waaw, Senghor gisoon na ko. Mais malheureusement moom it boobu ñu joxoon xaw dëgërul bu baax, dëgërul ci bu baax, théorie bi Na waaye jëf ni ma xawoon des, dañ ko gungewul bu baax.
D'accord, jërëjëf professeur Mamadou Wuri Sa Yuri Sall, di enseignant, di gëstukat ci wàllum éducation. Gërëm it Saoudou Sène, conseiller spécial du président de la République, nekkoon fi secrétaire général bu SAEMS. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm ci teewlu bi. Mu doonoon gis-gis, ponk bu mujj bi ci xibaar yi, doon leen ko jottali Barthélémy Ngom, Abdoulaye Diop ci machine bi, Yacine Pouye ci digital bi, réalisation Alaaji Ndiogu Diène, chef d'édition Awa Mbaye. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, mbokk yi, te ji ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum.